Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo, ndax ñun lépp lu ñuy def rek, social moom moo ci ëpp solo ci ñun, moom lañ ci gën a bëgg. Ba tax na dimanche bii ñu génn, mu nekkoon le 2 avril, distribué nañ presque environ 3 tonnes de riz yoo xam ne dañ ko distribuer dans l'étendue de la commune de Diourbel. Ma jàpp ne kenn ku ci nekk am na ci liñ ci doon xool mooy maximiser li nga xam ne nii moom mooy population bi. Waaye nag jëfuñu ci woon lenn ngistal, ndax dañoo bëggoon ne ñi nga xam ne dañ leen koy jox, kenn ku ci nekk mu am lu mu lay jariñ. Ba tax kenn ku ci nekk jox nañ la saako ceeb ci niñ ko mënee, ñenn ñi am nañu am ay suukar ak et cetera. Loolu nag liñ ci jublu woon rek mooy ni ko Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam diglee, Yàlla suñu borom santaanee ko, ñu jëfee ko ñun noonu, ñun waa Mouvement pour le développement et l'entraide, muy entraide bi nekk ci suñu biir non mu association nga xam ne ñu jëfee ko, ñu jimbalante ci suñu biir, jàppalante ci suñu biir. Moo taxoon ñu defoon jëf jooju nga xam ne dafa jëmoon ci wàllu social, comme niñ ko daan defee année yi passé. Thème bi am na luy wax ci wàllu jigéen, waaye jàpp naa ne wax na tamit ci góor, wax na ci ndaw, wax na ci mag, ndax dañu jàpp ne ab société boo ko bëggee tabax, faaw nga tabax ñi nga xam ne ñoo ko dëkkee. Loolu moom moo tax ñu taamu thème boobu noonu, ndax ñun ñi ko dëkkee suñu defaroo rek, suñ société dina defaru. Mouvement pour le développement et l'entraide nekkalul fi kenn ku dul askan wi. Moo tax lépp lu mu woote, askan wi jóg. Laajuñu dara, jénkuñu ndombal tànk, amuñu ndombal tànk. Te it lépp lu ñu am, muy suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, ñu ngi koy dajale di ko def ci askan wi. Kon nag suñu soxla askan wi jóg, loolu dong la. Jàpp nañ ne comme niñ ko daan waxee rek, dañoo toll ci loo xam ne dañ ko doon def, di ko wax, di ko tudd, te xam ne kenn du ci mën a laal. Mais bii ñu jëm nag, jàpp nañ ne am na ñu ko mën a plagiat, moo tax dañ koy denc. Waaye am na feneen fu ñu jëmaat ci délai bu gàtt, incha Allahu taala, comme niñ ko daan defee rek, buñ ko waxtaanaatee ak assemblée bi, ñu validé ko. Man, alhamdulilahi rabbil alamin, atteindre naa sama objectif en tant que président ci ñi nga xam ne ñoom laa dénkoon conférence bi, ñu doxal ci doxal bu kawe sama njort, man ak bureau bi. Waaye ñi nga xam ne ñoom lañ doon jëfal, muy population bi, boo delloo ba ci ñoom nga laaj leen ndax liñ doon xaar ci ñun jot nañ ko wala jotuñu ko, ngir ñu gën a jooyanti suñu toggin. Sant ak gërëm, di ci jiital Serigne Abdoul Baaxi Mbacké, di ci jiital Serigne Amdi Modou Mbenda, waaye di sant ñi fi nekk ñëpp, di jox mention spéciale Serigne Fallou Mbacké ibnu Serigne Abdoul Baaxi, di ko sant bu baax a baax ci taxawaay bi, ci passif gi, ci bëgg gi nga xam ne bëgg nañu ko ñun kenn ku ci nekk, waaye doog a bëggaat mbooloo mi ci ak oyofam, ci ak dalam, ci léppam. Buñ ci waxee, xam naa ni temps bi duñu ko may, dina gudd, waaye li ñuy yéene ci moom pour tudd ko bari na. Waaye noonu la ñuy sant ak njabootam ak ñëpp ñi mu àndal, di sant ñi nga xam ne ñoom noo nekkoon marraine yi, muy soxna Boteur, soxna ma jigéen Sàmb, ci taxawaay yi nga xam ne am nañ ko. Waaye di sant ñi nga xam ne ñoom lañ doon sargal, muy Serigne Cheikhouna Gaye, Serigne Cheikhouna Gaye dëkk fii ba Kër Baay Laay, ak oustaz ak Serigne Cheikh ak Serigne Omar Tandian ca Thierno Kandji. Ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci taxawaay yi nga xam ne am nañ ko. Di leen fàttali tamit ne leen sant ñu leen dara ci lu dul li ñuy yëngu ci daara, sant ñu leen ci dara lu dul ci li nga xam ne noonu lañ taxawoo daara ji, noonu lañ taxawoo diine ji, noonu lañ taxawoo askan wi. Ñu gis ko, ràññee ko, xam bu baax seen passeef ak niñ ko ci doxe. Loolu moom moo waral tey kàddu yi, kàddu cant gi nga xam ne àndal nañ ko ak ñoom ci biir conférence bi. Kon nag ñi ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, mais di sant waa Jurbel gi yëpp, ndax jàpp nañ ne mouvement bi léegi romb na Kër Cheikh, kenn dootu ko tudd. Jàpp naa ne li ci Thierno Kandji di def, Médinatoul di ko def, du ma ne Kër Cheikh defu ko, waaye nag ñi ngi ci naal naal yu bari, ci gëm, ci bëgg. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi sant délégation yi fi ñëw yëpp. Suñu limee juum, duñu li tudd kenn, waaye suñu limee juum. Képp kuy autorité, képp kuy doomu soxna, képp kuy soxna, ñi ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Buñ ci jiitalee ñi nga xam ne nii mooy sëriñ suñu maam, suñu baay sëñ Amdi Ñang imam, yóbbaale na ñëpp ñi nga xam ne mooy ñoo fi teewoon. Suñ ci jiitalee ki nga xam ne nii moom mooy Sëriñ Fàllu Mbàkke, yóbbaale na képp kuy Mbàkke Mbàkke ku fi teewoon, muy ñoom sëñ dan ak ñëpp. Kon nag bu ñu limee dañuy juum, waaye noonu la ñuy sant suñuy nijaay, suñuy tante, suñuy baay. Di beral mention spéciale waa Mouvement pour le développement et l'entraide ànd defar suñu gox. Vraiment, wax dëgg fa Yàlla, saa suñu gëstoo gis leen ci ay jafe-jafe, ci ay coono, lekkuñu, naanuñu, te maa ngi seeral mbooloo mi, amul lenn lu ñu yóbbu seen kër ñoom. Lépp lu ñu am ñi ngi koy indi di ko boole ak li bureau bi am, ñu koy def ci askan wi. Kon nag loolu ak soññee la ci ñun ñi nga xam ne ñun ñoo jiite bureau bi. Ñi ngi jégalu ñëpp tey baalu ñëpp ak asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.